Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu dellu si waat ci seen naafila bés bi. Tey nag doon fukkeelu guddi ak juróom, doon juróom benn rakka. Rakka bu nekk yaa ngi ci jàng fatiha. Ginnaaw fatiha bi yaa ngi jàng isa jaa nasrullahi, maanaam suratul nasr, benn yoon. Ginnaaw loolu nga jàng suratul ixlaas, maanaam qul huwallahu ahad, nga jàng ko 35 yoon, mu nekk juróom benn rakka, doon ñetti sëlmal. Ñu jëlee ko ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Kon ñi ngi leen di ñaanal suñu borom nangul leen mboolem njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci biir naafila gi, suñu borom nangul leen ko, te di leen ñaanal kooruk jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.